Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne, di leen toppal lépp lu nga xam te bi rek mooy actualité wala bokk mooy làmb. Dañ koy jëli jox ko ñi ñuy suivre, dañuy bàyyi xel ci li nga xam te mooy ci ETDR Média, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën a am comme ni ngeen ko bëggee saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy Géejawaay, seet si ak grand champion di Pape Mbaye, nekkoon écurie Mor Fadam, waaye toogoon ak diir nag génn Sénégal, demoon foofee ca bitim réew, nekkoon ci wàccaay, daa dawal wala boog daa faaxoon na. Waaw, léegi nag ñibbisi na nag, ñu fas yéene waxtaan ak moom lan moo ko génn Sénégal, ci moment bi mu génn Sénégal, naka la gisee làmb, mi ngi dox wala doxul, ak ci lan la nekk, day ñëwaat pour bëre wala day ñëwaat pour li nga xam te ne bii mooy dund gaay yi, li nga xam ne mooy ambiance su biir làmb. Dañ koy nuyu nag, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñëwaat waxtaan bi. Pape Mbaye, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaar.
Cheikh, maa ngi lay bëggee, di la fay, di la siyaar, di la ñaanal jàmm ju bëri, di bëggee sa waaju bu baax, di la ñaanal jàmm ju bëri, di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm waa Guédiawaye, amuñu lu waa Guédiawaye, di gërëm waa Mass Ndiane fi ñu toog mooy Mass Ndiarème. Mbër bu siiw Guédiawaye fii nga jaar, gars yi ñoo la may doole. Mbër bu siiw rek fii nga jaar. Waaw, man fii laa yàgg a toog, dégg fi lu ne nag, di toog di fi muy toog war baaxul nangam, ay borom saret, ay sa ay tuqat, ay nii ma toog. Ku neex na nga wax la neex, man xam naa Baye Fall nekk fi, ay Baye Fall nekk, ay jàmbaar, ay góor Yàlla dëgg fii. Yàlla mooy def, Yàlla mooy def lii ni li mu war am. Yaa ngi may woo, man la maa ngi fi, man la ñëwal ñu def émission fii benn yoon. Te bàyyi woon xel sax lii, te soo ba léegi si daa ngi ñëw suñu kër, billaahi, nga xam ne fii kon la war a leeree. Far ma ñëw sax, gars yi bég nii, kontaan ni daje gars yi nii. Waaw, kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm waa école diri moo faram bu baax, kon di gërëm waa école diri moo faram, di sant waa Espagne fi ma jógee ñëpp nag, muy Barcelone, Xaayaan, Malaga, wël ba fépp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mais tey ku wax Pape Mbaye, mu nekkoon ndaw nekk ci biir làmb, bay ci waaram, nekkoon ci lancé bu am solo, ñu jékki-jékki rek gis mu voyage génn Sénégal. Pape, lan moo ko poussé à 100 % mu génn Sénégal?
Waaw, mooy li ma la wax rek, loolu mal entente la. Li ma la wax, li ma waxoon laay wax, man ba may tukki du tey. Waaw, ba tukki di jafe si laa tukki. Aéroport bi xam nga ko fi tukki, tukki waat fi, xam nga kon tukki nga. Voilà, mais ñun ba ñuy dem, demuñu pour dem toog. Ñun ba ñuy dañuy yàgg a toog, ñu ne Europe fu ñu fay dem dañuy dem pour entraînement. Mais ñun dañoo may visa, am nañ visa bu gudd, ñu toog ko fi lu yàgg, demuñu, ñu dem am suñu visa ba corona bi ñëw yëpp, suñu visa jeexul. Kenn xamul ma xam corona bi ñooy demee. Ñu toog ba corona bi ñëw ba toog 2 ans foofu si visa bi day jeex. Loolu muñ téye ñu toog, loolu muñ téye Espagne. Mais ñun demuñu pour Espagne, pour dañu doon dem Espagne pour yokk suñu doole, ndax ñu dañoo duggoon ci kalaaf final woon ak Ramdan, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Ñu nekk si kalaaf, ñu demoon pour préparer far action bi demee nii. Visa bi jeex na, ñu am nañ ay mbokk, am nañ staff, am nañ ay kilifa, am nañ ay mbokk. Ñu ne kon que Espagne soo fa toogee 3 ans, boo amee contrat da nga am kayit. Waaw, loolu moo ñu toog fa 2 ans nag, corona bi doog a jeex, te xam nañu Sénégal fii gars yi bëri, ndax boobu ba corona bi di jeex Espagne, boobu corona bi jeexagul fii Sénégal. Léegi ñu ne kon corona bi boo ñëwee fii doo bëre, boo toogee fa tamit defoo dara, balaa caag trois un an moo dese. Kon xaar un an yi, ñu am kilifa nag ak suñu staff, ñu xaar un an yi. Loolu moo tax mais dama ñëwoon pour Espagne pour toog. Da ngay dégg loolu, man groupe lamb yëpp laa bokk. Ah ça va, est-ce que na ñëwaat? Ça est-ce que ça va, bàyyi na Europe bi ni mu neex, kenn Europe bi ñëwaat. Ñun luy neex, lépp luy neex dañ ko dund. Bu ñu amoon ay millions wala ay milliards, ànd nañu am ay millions wala ñu am ay milliards. Ànd nañu ak ay góor, ànd nañu ak ay Baay Faal, ànd nañu ak ay jàmbaar. Dara mënuñu foog si àdduna. Ñu nekk ay góor Yàlla dëgg, ay jàmbaar dëgg, billaay, xamuñu jàpp tamit nit di bàyyi. Duñu ay fals, ni la ñuy def benn yoon lañu demee. Ñu toog buñ toog nekkul luñ neex. Ndax ñun tey moment bi tey yaakaar na bu fekkoon ñu ngi Sénégal fii kii tey, foo dégg te ñu ne rek bëri naa ak diw wala Franc, bu ñu ñaan Pambaay bëri naa ak diw. Yaa may dégg? Mais jàmm ak pexem Yàlla ak dogalam.
Mais un an yi jeex nga toog mu neex nga da ngay continuer.
Non, ba mu jeexee un an yi, ba mu jeexee boobu ñu ngi préparé nekk pour dugal kayit. Mooy li ma wax, ñun dañ ko def ak Pastef, ndax Europe bu ñu dem gën ñu fa kenn juddu, gën ñu fa kenn baay, gën ñu fa kenn ndey. Fekk nañ fa ñu fa def ay 7 ans, 8 ans amuñu kayit. Man fekk naa fa ñoo xamante ne man ba mu egsee ñoo ma dalal, amuñu kayit. Yàlla sa mbooloo moo dogal ñu def ko Pastef. Soo gisee ñu def ko Pastef, bokkuñu ak ñooñu fa dem. Ñu dañoo nekk nit koo xam ne nit ku ñu yaakaar nekk mbër, nit ñu yaakaar ñu am lu ñu def si làmb. Gox bu ñu dëkk muy géej yooyu ñëpp di ko jooy. Xam nga fu làmb amee nga dégg bu doon Pambaay, Pambaay nekkoon, bu mbër daane mbër ñu ne Pambaay nekkoon. Est-ce que dégg nga ma xam ne man am naa cër man si bu ma dëkk, gox bu ma dëkk. Man ma ne man pour ma def tout damay reyante pour am kayit, mais dinaa def tout pour reyante pour am kayit, pour wàccaat Sénégal, pour waa Sénégal ak samay supporter xam ne ñoom kii non li ñu yaakaar ñoom amul. Loolu moo tax ma nekk sama ruq ba ma 3 ans ak demi yi ma nekk yëpp si biir coronavirus ba léegi may entraînement si kër, du ma génn kër gu ma dëkk, lépp la am. Entraînement jël laa jël sama première chose. Tubaab bi xam lu muy wax, yow xanaa salle bi nga dëkk. Damay dox nii nga gis kenn ma ngir Yàlla doo arrêté entraînement yi tuuti. Damay entraînement suba ngoon lay dem salle, guddi ak bëccëg. Xam nga boo naa nii gën naa volume nii ba may gis vidéo bi fuuf, damaa tegle avant un mois yoo xam ne damay dem salle suba ngoon, moom ma wàññiwaat nii di liggéey cardio. Ma ay dem salle nii lu yomb, ay dem nii nii dem ñu ne ma course bu eggee da ngay daw vélo, soo paree li ngay daw, boo paree li ngay liggéey abdominaux, boo paree li ngay def. Ànd ak ay ñu liggéey ko liggéey bu sérieux, liggéey cardio, di dem géej di garantie def lépp.
Tey buñ boo ñëwoon leen ñu contact fi nga xam ne kii toogul ñëwuloon kër di entraînement salle di lekk di naan non non. Ba ñuy départ dem fii 80 kilos la ñoon, 85 kilos la ñoon. Waaw, léegi mbër yu mag yi fii poids bu ñu am rek poids boobu toll nañ poids boobu te amul graisse bu ànduloo graisse ànduloo dara.
Mais tey bi nga demee ñenn ñu ne Pambay li ko gën a yóbbu tamit bokk na ci préparer li nga xam mooy MMA. Su ma juum rek gisoon na ci nga di ko entraînement, da nga ko bëggoon mujjul antu wala da nga dem ba ci biir xam ne loolu ko du sa mbir?
Lu ma bëgg la man sport, luy sport ma ko bëgg sama xol, luy sport te MMA ma xam ne affaire jàmbaar am na xaalis ñu dem si dem nañ ko ñun si maanaam si làmbo si cadre làmbo yokku nañ si lu yokkaat nañ si lu nekkoon 50 %, yokku nañ si mu nekk 100 100 100 ndax MMA yaakaar naa moo gën a combattre lamb, moo gën a métti lamb. Dañ ko mun, nekkul lu ñu mënoon dañ kaa mun, dañ ko jàng ba mun ko dem si école. Kon xale yi ñu jàngee jàng ko mun ko jëloon combat yàlla def ko. Xam nga corona bi dafa dem tijjiwaat après ñëwaat. Ñun jëloon nañ combat ba léegi xaalis jàmbur corona bi ñoo moo tax bëriñ ko. Yaa may dégg, ñun ay jàmbaar lañ, mënuñu toog fenn, ñi ñuy xaar dafa bëri, ñi ñuy yaakaar daa bëri. Maa bu amuñu kayit mais mënuñu toog fenn, fu ñu liggéey ñu xam ne baaxul ñu jaal dem feneen. Nekkoon naa fa Barcelone def MMA ba mun ko ba jëloon combat alfinal dama faa génn, mooy sama mag fa dëkk. Man dëkk ma nekk ak Barcelone kenn xam ñaar kilomètre la, sori na trop. Man damaa wër Espagne yëpp, damaa dem fu ma dem fa baaxul ma jàll dem feneen. Chaque jour maa ngi xalaat sama ginnaaw, xool ma xalaat dem nga sama gaal, gis nga sama kër mel, gis nga sama gaal ni mel, sama secteur koñ ñëpp dañoo étage ba téew ñu étage. Gis nga zinc soo demee sama gaal da ngay gis ardoise ni gis nga ko. Waaw, nga xam ne man caaxaan waruma. Damaa jox sama kër la ñëw, xaaruma xaalis ba mu yor ma xaalis, damaa jox sama kër la ñëw pour ñëw pour gis sama yaay, ndax sama yaay feebar na at. Heure bu ma wootee sama yaay benn kàddu, kañ ngay ñëw, ñëwal. Man sama yaay dafa feebar, feebar bu métti. Heure bu ma wootee kañ, heure bu demee ñëw kañ ngay ñëw lay wax. Boobu ba may wax mënumaa ñëw, man ko yaay mënumaa ñëw, ama kayit fii dugg fi yomb na mais génn yomb jafe na. Mais yëpp li may liggéey kii, may xalaat sama yaay, may xalaat si lamb ji, may xalaat man ndaw laa. Am na ay mag yu nekkoon si lamb ji fii, nekk si lamb ji ba nekk punkal. Yaa ngi dégg, Baboy ba muy dem Europe fii def na ñaata boobu nekk moo tax yàgg at yi bëri na 40, 35 ans, 30 et pico, 8 ans la def Italie doo ñëw seen léeg-léeg xaalis doo ko nekk champion. Te boobu moom man ma nekk boobu ndaw. Ay yeneen mbër Zarko ba muy bëri xaaju mooy bëre ñëw na fi def 6 ans Espagne ñëwaat Sénégal. Man ma nekk waaw léegi nag man ma gën a nekk ndaw noonu. Te ñaar ñi ma limal yëpp man su ma leen dàq mun naa leen jàngal bëre. Ñoom buñ demaatee ba ñu am kattan boobu ñëw kon tey. Waaye dañu wax dëgg, buñ demee ba am kattan boobu nekk mag dem ba am jooj ba ñëwaat di bëri si làmb, waxtuma la ko man ma ne xale bu ndaw fooyee làmb, dund si làmb, dund wagg dëkk géej way sa waay dañu wax dëgg.
Mais kon Pambay kon xelam mi ngi ci làmb fu mu toll nii.
Làmb bu ñu fay xaalis maa njëkk a fay xaalis bëre. Làmb bu ñu fay xaalis bëre. Làmb bu ñu fay maa njëkk a fay xaalis bëre. Dama bëgg jël ñaari avance wala ñetti avance laa bëgg jël nii. Sama staff ñu ngi wax ay promoteur nii pour ñii combat nii wax nañ ba combat ba sori si ay combat nii dama bëgg ba dans 3 jours wala 4 jours ma jël ñaar wala ñetti avance.
Mais tey moment bii nga xam te tong ay diir bëre woo, toog ay at bëre woo, nga ñëw bëgg a dugaat ci biir làmb fu ñu toll nii, ci ban catégorie nga jàpp ni kat ñii yow ak ñoom combat la te làmb du ko dindi?
Man maa ëpp adversaire, man dama problème boobu, man secteur yëpp la am adversaire, secteur yëpp la am adversaire. Boobu bees bu génn si làmb mën a bëre ñu ne moog Pambaay. Waaw, kon am na la moo tax loolu, moo tax gars yi wax loolu. Boobu jàmbaar booy waga bu génn ñu ne comme Pambaay la moo tax loolu. Waaw, kon nag loolu ba tey dafay nekk.
Mais Am na ñu nekk sa xel fi mu toll nii.
am na lu yokkaat.
Ada Fass yëpp ngi fii di
Non, Ada Fass sa grand frère bu demee loolu après naa ci ñëw.
Waaw, loolu waaw. Non, mbëri bëri nañ.
Kan moo nekk sa xel?
Dafa leer.
Comme kan ak kan?
Mbëri bëri nañ. Moussa Ndoye mu fi.
Moussa Ndoye.
Boobu léegi mun am combat. Ñu dañoo pour dañoo si lamb de. Bokkuñ si mbëri mujjee bëre Siteu Mame Balla ba ñuy bëre boobu ñun amaguñu seen ñu ngi toog si kaw terrain bi. Mbaye Tine ba ñu bëree ñàkk a jël ñu ngi toog si kaw. Gars yi bëre ay 4 combats ñoom maare 5 combats bëriwuñu te kenn ëpp ñu combat, 19 combats lañ bëre te 19 combats 3 lañ 3 mbër ñooñu jàpp daan ñu.
Mbay guy gi.
Yaa may dégg, ñooñu jàpp daan ñu. Lagrose dama bëgg a bëre ak moom man. Waxuma jamono ji, jamono ba muy nekk Lagrose laa doon toog bëgg a bëre ak moom. Dama doon toog man soxor ma. Man su ma gisee ni ku def lu baax wala ku champion ma koy taxaw wax la ko. Lagrose dama yàgg a taxaw ma koy ma xam ne man kii champion Lagrose ah ak Pa Modou Lo ak Tidiane Faye dama yàgg a toog ma dama ay champion lañ. Lagrose Pa Modou Lo doon jàpp mbër suq ne la nii nga dem ma ne kii dama bëgg a bëre ak moom. Mu nekk sama xel Lagrose noonu ba tey mu demee nii. Mais Lagrose moom barki Seydina Muhammad par pour bëre Lagrose.
Lac Rose gis nga li mu nekk diggante ma fii sa Balla.
Dama ne man damaa bëgg a yóbbu mbër top 5. Non, kooku am sama boy war a bëreel.
Pam Ndoye.
Daa am sama boy war a bëreel. Pam Ndoye am sama boy war a bëreel. Ay boobu guy gi ay ñaata boy war a bëreel.
Mais nag Pambaay da ngaa génn sàqi dem ay at ñëw da ngay toppaat ci rang bi.
Dafa bëre ba ma nee Pam Ndoye kan la bëreel?
Ah, bëri na fi Coly Faye daan ko fi.
Ak kan?
Ak Ndiassé.
Ak kan? Kan la daan?
Bëri na fi presque cinq combats.
Ñooñu nekk ñu adversaire. Ñooñu mu bëreel nekkuñu sama adversaire.
Bëri na ak Jackson. Bëri ak Abou Ndiassé.
Ñu bëreel ñëpp kenn nekk sama adversaire si prix ak si bëri.
Coly Faye.
19 combats la bëre.
Coly Faye ñaata la ma topp si lamb pour ñu bëre. Waaw, ndax ñooñu adversaire. Non, non. Ñooñu am na boo ñu war a bëreel. Non, dama ne man daa lu ma wuy ma, man wuy ma, man daa lu ma def bàyyi fi de. Man nekk man ay wax ni ay wax ni de. Dafa am lu ma signé sama signature, kenn du sama signature daa dem.
Mais signature, Pape, da ngaa dem bàyyi ay at ci ginnaaw, loolu tamit il faut nga tamit ñu toppaat tuuti ci rang.
Waaw, moo tax, waaw, mais ba tey du taxul ma bëri, taxaw ma ne ñi laa war a bëreel, dëgg ma ne.
Waaw, am na ñu fi ñëw nag indi fi coow làmb ni man ak diw ak diw combat la, ba coow lu toppaat leen, ñu bàyyi ko fi demaat seen yoon.
Dama ne man sama mi Moussa Ndoye, Modou Anta, ama neex mii, Lagro su ma ko amee, basi kii amul combat nii, mi ngi wër combat, mënul am combat, su ma ko amoon baax na, Quench mi, Quench, waaw.
Du la jël.
Waaw, loolu la wax sama. Waaw, dama bu ko Yàlla du ko jël tamit. Dafa laajte rek. Waaw, dafa laajte rek, dafa laajte bu ñu bañee nag ba ci seen kër mi ma daan, bu ñëwaatee ma defar aller retour. Barki Seydina Mohamed.
Jën kere bi nga daan ak léegi.
Ma def aller retour, bu ñëwaatee ma def aller retour. Aller ak retour laa koy def. Lii kay maa la ko wax.
Nee nga mbay guy gi.
Non, dama la li ma limal dafa leer. Moussa Ndoye la, ama neex. Kii yara bu kii kees Mouranda bu kees Lagros. Mais ñeneen ñi des, yeneen booy yi ñuy tudd, booy yi wag yi ñuy tudd yëpp, bu gars yi ñëwee pour ñu ko proposé suñu fay xaalis ma bëre ñoom. Mais adversaire yi laa lim ñoo xam ne man damaa bëgg a bëre ñoom. Man ba ma ñëwee, ba ma nee cëpp Sénégal, sama wax lu wax kenn. Ñi ma limal maa bëgg a bëre ñoom. Maa bëgg a yóbbu mbëru champion yëpp ko top 5.
Mais léegi yow, ñoom loo gis ñoom ba tax nga bëgg a bëre ak ñoom? Dañu am ay fay wala?
Am lu ñu fi def, ay champion lañ. Non, yow borom bi gën mbagg moo koy gesu. Ñooñu ay champion lañ. Am na fi def. Dégg ma ne Lagros dafa def ba muy bëreeg moog saa kees, man maa ànd ak saa kees si suuf. Boobu ñoom Lagros mi nga ànd ak supporter dox ñëw dugg si stade bi. Champion la, dégg lu mu la wax. Ñooñu ma limal ay champion, ma bëgg a bëre ñoom. Ma def kon mbëri di dem stade, samay supporter ak man xam ne man dama dem daan. Ñaata mbër nga def di bu dem xam ne yow da ngay daan, bëgguma loolu. Dama bëgg jël combat boo xam ñëpp dañu naan Pambaay tey mu dee. Combat tey mu dee moo lay génne, boo si bëree benn ñaar da ngay dem seen combat laa soxla.
Kon instant kon pare nga?
Fépp pare naa, fépp pare naa fépp.
Pambaay mi ñu daan gis, est-ce que mën nañu ko gis? Parce que Pambaay dafa dem foofu sedd. Neige bi wër ko, muy dund clim bi. Est-ce que Pambaay bi mën nañu koo gisaat, Cheikh?
Est-ce que Pambaay bi ñu xamoon bu saf sàpp bi, ndoxtu bëre bi nekk ci moom, mais da ngaa génn dem génn Sénégal, nekk ci neige beeg seddaay bi ak lu neex foofu noonu, ndax Pambaay boobu est-ce que mën nañu ko gisaat?
Waaw, loolu nekkul lu ñuy wax. Loolu su ma la ko waxee man, su la neexee boo ko gëm, su la neexee mën ngaa gëm. Loolu nekkul lu ñuy jëf la. Yaa ngi Sénégal de, ne ko Allemagne, ne ko Suisse. Yaa ngi Sénégal, maa ngi Sénégal. Yaa ngi Mass Ndiarème, maa ngi Mass Ndiarème. Yaa ngi fi, maa ngi fi. Di nga si gis. Dama dem, bëgguma wax, damay jël combat ne bu combat bu jéggi laa bëgg, bu gaaw. Te day taxaw nii. Bu combat gaaw li nga dégg jël naa tournoi léegi ay millions teg ma jël ko.
Li simple.
Dégg lu ma la wax.
Ñeme woo ko.
Yow yaa ngi fi toog. Dama ne yow nekkoo Maroc, yaa ngi Sénégal fii.
Bàyyi woon ak léegi.
Bu lamb amee yaa ngi fi, yaa ngi maa la ko fii, billahi wala lamb amee fii wala fii. Buñ tegee 25 wala 30 wala ay millions di nga dégg ma jël ko, maa la wax léegi.
Drapeau Guédiawaye.
Man maa la ko man.
Kon pare nga de.
Damaa xam lu koy, xam naa, damaa xam lu koy maye. Xam la ma damaa xam lu koy maye. Entraînement naa ba fa kenn wax entraînement 3 ans ma def damay entraînement guddi ak bëccëg. Lamb la mooy si premier entraînement, mooy premier. Dama entraînement, waxuma entraînement ay nii dem, dama entraînement liggéey cardio, xool entraînement def grand ay coono. Boo ma xoolee Pambaay ak Pambaay bi nga xam ne dama ay coono. Leen li des, man ma nekk Sénégal fii di contact, bu ñu doon jël ku daax contact si àdduna, meilleur bu ñu ma doon jox, man lañ koy jox. Mbër bu ëpp coffre, yow xam nga dara. Mbër yi nanguñ contact. Man ma nekk Sénégal nii laa toll, na ma doon dama doon contact moo bëri, boo contact da ngay jeex, gars yi nanguñ contact. Man bañu ma loolu, man naa am doole. Doole saal daa am, nekkal yëkkat ay kër, yëkkat étage. Doole boo ñëwee di contact nga xam. Dafa am doole contact. Xam naa luy maye doole contact, xam naa luy maye coffre contact. École baa ngi ni jege bay bëgg dee. Man dama esaar de. Man ma gars yi ñoom kon fii jàmbar faax tër la kon gars yi. Dur ma ni ma gis ne tey laay doog a ñëw ma génn sol ni de. Mais ku ma gisaat suba wala ginnaaw suba lundi. Ku ma gis suba wala ginnaaw suba. Ku ma gis da may fekk ma tax sama ngemb tax suuf barki Mouhamad jógee contact wala ma jógee sawla diin ya. À part lundi maag saaka ñu ànd diin to am përi lundi maag saaka si ànd commencé.
Acca mi ngi noonu. Léegi nag fi ma koy jeexalee, école bi Mor Fadam, gis nga léegi li muy doxee. Ah non, loolu kay mënut a ñàkk, da ngay ñëw suba.
Waaw, doomu géej mooy bëre. Doomu géej mooy bëre te waaj sama adversaire la tamit.
Rakam la da xëy.
Dañuy cuugi maag moom chaque jour.
Yéen ñaar.
Waaw, loolu xam nga jël wax.
Ñaama ndaw rakam la.
Faa ma ñëw ñaama ñëw indi ñëw ñaama ñëw néewal ko doole. Loolu laa bëgg a yokk doole.
Léegi tey ginnaaw bi nga demee école de Mor Fadam bi nga fi bàyyi woon ak bi nga gis muy dem ci làmb, am na ay changement wala ba léegi fi mu taxoon la taxawoon?
Waaw, non, si am na ay sama dégg-dégg, mais gisuma ko quoi, ndax nekkuma fi moo tax. Mais maa ngi dégg ak staff ñuy wax école bi ni muy doxee, xam nga gënoon na yaatu nii nag quoi, que gars yi ba ñëw champion yëpp di ñëw, ñoom Guy gi ñëw, ñoom Mbaye Tine, ñoom Njambaan, Eumeu Sène, ñëpp di ñëw, ak léegi bokkul quoi. Xam nga nag gars yi su luñ nekk, mais maa ngi dégg gars yi ñëw, mais boo yaa ngi ñëw, boo yaa ngi ñëw, champion yaa ngi soo xoolee ba Laurent nga xam ne boo yaa ngi entraîné. Mbër bu bëri 2000, lu ëpp 2000 nga bëri ko, ñu lay gaañ jëlee bu ardo daanu woo, nga xam ne kon boo ñu ngi entraîné. Entraînement rek mooy dëgg.
Mais léegi tey tête de file bi muy Gouye Gui jël na combat digganteem ak Ada Fass. Noo gisee combat boobu?
Liggéey rek, amul laax la, amul raay, amul na bëdëbal. Muy Guy gi, muy Balla Gaye, muy ku liggéey, ku liggéey doo am li nga bëgg si lamb. Mais bu dul lamb, àdduna soo looy def te liggéey doo am li nga bëgg. Waxtuma la lamb, lamb moo compliqué. Lamb affaire doole la, affaire jàmbaar, affaire waga la. Boo si dindee waga bu dee sew ak nga indi affaire civilisé, jëlal si lamb. Lamb affaire waga la, affaire bukki la. Guy gi ba muy yanu gars yi di sànni bu affaire waga la woon. Saal baa ngi woon fii si ginnaaw fii, booy dañoo bàyyi fen. Poli bi day ñëw du sang la koy da koy dugal suuf la koy dugal. Sang lay poli dem poli waat sang dem ba muy mille mu génn demee noonu. Poli kese la woon def, gisoo gi temps yi poli kese la woon def. Day ñëw fii jël cappala ba six cappala ba ne ko tëf dóor ko mu bàyyi loolu dem ay lekk lekk yu neex yooyu. Xaa dañ day waa lamb waga la. Na dem si loolu, lamb waga la, na dem ko ne waga bi noonu def di xëppoo suuf waga dof. Loolu la bàyyi de indi affaire civilisé.
Tey combat bi gars yi ne est-ce que nekkul tamit risque quoi?
Combat ban? Waaw, Ada Fass amul lu muy perdre si combat boobu, mooy combat ñaabu ndaw ak ñaabu ndaw suba rek. Am na mbër yoo xam ne boo leen jël amul looy perdre si combat yow. Lu munti am si combat amul perto. Lu munti am ñaabu ndaw suba, lu munti am pertul. Ñaabu ndaw bu ko neexoon na commencé civilé, bu ñu jëlee combat bi si kon day commencé civilé barke Seydina ndax pertul. Ak lu munti am ndax jàpp ba bëree mbër mag, lu munti am bu la daane yow dem nga, yow dem nga si kaw. Lu waaw, moo tax mu baax. Moo tax ñaa ki amul lu muy perte si combat bi. Sadio ku jël combat bi pression bi si yow lay nekk yow. Ñoom muy Guy gi muy Zarko, kon ñoom si combat bi si pression bi si lay nekk. Ndax Zarko juumul ne bëggoon na delloo avance bi. Waaw, mu ngi noonu. Guy gi ña kii Ada Fass muy bëri ni Ada Fass am ñu mu war a bëreel. Ñun bu ñu nekkoon Sénégal di bëri ba léegi kon Ada Fass kon kenn waru ko. Ndax Ada Fass bëri nañ ba taay mu bëri ay premier combat. Mais kon Guy gi bu demee bay bëre ñoom adversaire kenn wala adversaire yenn booy nga xam ne kon moom kon si côté moom moo war a xoolaat toogaay moom, xoolaat jéegoom dem entraînement. Mais lamb nag moo garaaw, géej milieu moo garaaw, milieu si lamb da ngay ànd ay nit ñu war a wax dëgg, lu ñu wax dëgg. Mu si côté Balla Gaye, xoolal Balla Gaye, ñaari heure moo am dal si kaw Balla Gaye, ay ñu war ko wax dëgg. Xam nga yow dama xam nga ma yow fekk nga ba taay kër Balla Gaye, damay toog ñëpp toog kër Balla Gaye, ñëpp toog, ma ne ko eh lii nga gis gars yi di wax naan nii barke Seydina Ahmed di wax Balla Gaye dëgg, ñuy tiit di wax di wax, ma ne eh man kii dëgg laa lay wax, man dëgg laa ànd ak nit. Mais Balla Gaye mii nga xam ne xoolal ñu mun la ñu Eumeu Sène, Balla Eumeu Sène moom ak Balla Gaye fuuf fuuf. Mais ba tey boo gisee yaa ngi si état am ni mu naasee, nga xool Balla Gaye mu ne xale bu ndaw ëpp leen mën ëpp leen xaalis fuuf, nga jékki-jékki gis Balla Gaye am ay problème yi, waaye nga xoolee kon nga leer na kon ñi dañuy wax ni dëgg. Balla Gaye heure waroon fekk kenn waxtul heure waroon fekk ba léegi roi des mu téye wala neneen neneen, mais da ngay ànd duñ la wax liñ la war a nga war a entraînement wala rey sa bopp nga jël lépp bàyyi ko dem sa yoon, du yoon. Muy Balla Gaye muy keneen keneen. Balla Gaye sax ji ndax Balla Gaye am na loo xam ne ñu bëri sax am ñu way amul problème, jël roi des andi lépp.
Li mbër di ut nag moom am na ko.
Mais Guy gi dafa des lu bëri. Balla Gaye garaaw, mais Guy gi dafa des lu bëri. Guy gi fii war na fi am ñaar wala ñetti kër fii ngay dégg jaxaay fii. Fu nekk war na fa am sa kër. Nekk bu am sa benn kër rek, sa benn kër fenn benn kër dem jàpp sa ñaamoon am nga. Non non. Ñun lu neex pour ñun doomu aadama yi la. Guy gi war na am ay kër yu bëri Nord Foire, Almadies, foo gis barke Seydina Mohamed. Ndax demoon na ba pouvoir am toll na foofu, dooleem toll na foofu Guy gi. Guy gi su bëggoon yóbbu 10 personnes États-Unis day ñëw Allemagne fu mu dem noonu. Dooleem dafa toll foofu, am na foofu toll da ngay exploité. Guy gi dafa tolloon si ay moment yoo xam ne boobu dafa waroon exploité bi exploité moom. Mais bu toog naan ay mi ngi ñëw si kanam ba pare mi ngi ñëw si kanam boo xam ne li nga doon def si fula si fayda si loolu noonu yaa ngi ko wàññi. Kooku doo gisee si kanam dañu wax dëgg dëgg neexul. Man def naa vidéo si Guy gi wax dal si kaw Guy gi, waxuma ko pour waxu soxor, waxuma ko waxu iñaan. Man iñaanu ma, même su ma jëmoon iñaan mënu maa iñaan si àdduna, su ma jëmoon soxor mënu maa soxor. Barki Seydina Mohamed.
Guy gi bi ko Zarko di daan mbapat licence am la bëree. Iba Mar man maa ko bindul. Bi ko Zarko di daan mbapat demi final. Non non. Zarko moo dafa daan trois appuis.
Boobu sama licence Guy gi bëre te damaa waroon dem, ñoo waroon ànd yow maa yow.
Boobu licence Ànd yaa waroon bëre maa la yóbbu.
Toog Guy gi boo waroon bëre ba defar sama ngem ba pare, Guy gi ne ma, Guy gi ñëw ne ma barki Seydina am na sa licence, te boobu defar naa sama ngem ba war a bëre man ma yëgal sama licence man jox ko Guy gi. Xam nga dañu waxoon dëgg loolu kese rek, dama ne loolu kese rek man su ma defoon guddi wax Guy gi lu ko neex wala Guy gi bu ñu ko Pambaay démb la sax ko mu toogalee sax waruma toon sax moom. Sumi naa sama daal jox Guy gi, sumi naa sama yére jox ko. Yow xam nga Guy gi sumi yére wala daal yëkkati sol ko jox ko jox nit. Jël naa sama daal jox Guy gi, jël sama jox Guy gi. Billaahi wallaahi jéem ñëw gàlle muy def sama gàlle fii ma war a dem bëri laa nii ba tax sama ngem pour bëre bëre yi jox sama licence. Xanaa loolu kay loolu ne moo gën a dee. Loolu moo tax ba seen combat bu demee ba si ba Jaara fa si man la jógee fa la jaaree bëri bëri kii ba muy bëre Zarko sur combat bi, Zarko mi ngi ñëw di wax sama tur directement, di ko wax sama tur sama sant, te xamul ne Guy gi tudd noonu, man maa tudd noonu. Billaahi wallaahi man musuma ànd ak moom si tëri sa wala nii Guy gi si boobu mii.
Kon daal combat bi fas ngeen si ànd ak moom liggéey ci daj ci ay coono pour mu am ndam ci Ada
Man fu ma dama ne man fu ma doomu aadama man soxoruma, mais doomu aadama fu ma yem fa laa yem. Guy gi bëri na fi ñaar combat, six combat, sept combat doomu këram fii au mag moom problème. Guy gi day romb sax sama koy ma téye ko ne ko jox mu yëkkati 50 000 jox ma. Man maay poñe Guy gi par force, man maa man su mbër yëpp ku ma téye par force nii. Ama Baldé ñu Ama yoroo mën ko ne par force weeru koor mu yëkkati 100 000 teg si kaw taal bi. Ndax ma ko dund ak mbëri ñoom suñ toogee seen xol xam ne kii borom xol bu rafet mooy wax ñoom nii.
Man amul mbëri Sénégal yëpp lay déggante, Pikine, Parcelles, Europe bi nii ñëpp lay dégganteel. Booy yow ngay ma conseillé li ma lay wax ngay dégg. Ñoom Liss Ndiago booy ma déggante ñoom. Lamb fu la fay liggéey la. Même bu ma Liss Ndiago nii ma ne ko même bu ma waroon ñëw Sénégal yàgg na ñu war a bëre ba demee Espagne ñu war a bëre, teewul dëgg bi ma lay conseillé, ma lay conseillé dëgg, laaj ko barki yonent Yàlla Muhammad. Téléphone laa ko ne ko booy man mun naa ñëw suba Sénégal bëre yow te Liss mun naa ñëw suba bëre ak moom. Mais ma ne ko li ma la yéene sama bopp laa yéene sama bopp man. Ne ko nii mooy àdduna ak nii ak nii ak nii. Mais Gouye Gui dafa war a rey boppam liggéey, même bu dul Gouye Gui daa ñàkk Ada Fass. Gouye Gui Ama Baldé ku mu bëreel ba dem dafa war a bëre ak moom. Ama Baldé ku mu bëreel ba tegi suba Gouye Gui daa war a bëre ak moom. Boy Niang ku mu bëreel ba tegi dafa war a bëre ak moom.
Am na solo, am na solo. Balaa ma jeexal.
Gouye Gui mooy na rey boppam combat bii. Moom la fi moo fii la ko waa Guèye di xaare fii. Lii tontu ak baat, lamb ji dafa war a nekk tontu ak baat. Dafa war a ñëw sumee ko ñu xam ne kii lii du yoon du moromam. Mu jàpp fële sànni fële. Bu defee loolu mooy perte na ak dem liggéey entraînement. Ñëw si école di moo fa contact. Xam naa ne du ñëw pour mu ñëw du wax naa ko li ma waxoon lay wax. Nee naa gars yi da ngeen xaar Gouye Gui du ñëw fii. Même bu ñëwul fii na dem contact moom wut ñu am doole di koy jàpp di ko daan. Dégg nga wax mbëri bëri punkali bëri bëgguñu ko leen jàpp, ko leen jàpp di leen daan. Bëgguñu ñëw seen entraînement fi ñu ànd bu ñëwee booy dañ leen daan. Booy dañuy entraînement dañuy liggéey.
Di leen daan. Nañ ñëw si école booy di leen daan, loolooy dëgg.
Mais Gouye Gui laa wax pour mu ñëw problème la laa wax li may wax nii man maa koy wax pour mu ñëw si école bi. Ndax Gouye Gui jël na combat yi gën a risque combat yi ñëwul si école bi laa lay wax. Mais dama ne même bu ñëwul si école bi moom bu ñëwul si école bi laa wax moom mu wut ñu ko mun jàpp di ko daan par force bu koy neex mu jëlee mu contact nag. Waxuma dem toog ni nii dem entraînement du moromam du kii du moromam du fii du place am. Di ñaanal waa école moo faram nag mbëri fa nekk yëpp Yàlla ñu am combat amay ndam ñoom di wax njambaan ñoom nañ ñëw pour ñu découragé ay njambaan ñoom Mbaye Tine Eumeu Sène Junior ñoom ñëpp dañoo bàyyi pour lan lamb daan ak daanu ñu ànd ak tamit nga dem def li nga war a def mais ñoom dañoo amatu jot lamb le problème bi c'est problème tey njambaan bu jëloon combat tey ji wala Eumeu Sène bu jëloon combat tey ji wala Mbaye Tine bu jëloon combat instant bi mois bi amuñu amatuñu jot lamb ko dañu amoon jot lamb xam nga dëgg neexul na quoi damay wax sama dëgg après ngay dañ koy jéggee feneen mais ñoom dañoo war a am jot lamb ndax tey lu ñu am wala bu ñu melee nii tey lamb leen ko def tey pour ñu bàyyi seen morom ñu ngi seen morom ndax ay booy ndaw di génn si lamb ji instant yi tey di biiree lamb ji booy yoo xamante ne tey xoolal Mbaye Tine yow ñi ko daan ak ñi koy waaje ñi bëreegul yëpp Mbaye Tine mën na leen lekk mën na leen jàngal bëre njambaan noonu Eumeu Sène Junior mi ñi ko daan mën na leen jàngal bëre mais tey mbër bi entraînement tey def lépp tey ñu am jàppale yow defoo dara tamit tey dañu wax dëgg amuñu jàppale ba muy xaar kenn man ba mu nekk Sénégal amul kenn ku yëkkati 100 000 wala ku ma jëndal bee gis nga sama combat maa jël sama xaalis sama bee kenn musuma jàppale si bee xaaruma kenn bul xaar àdduna amul xaar nekkal si li nga nekk boo amee sa fukki dërëm noo sa fukki dërëm mais bul xaar waaw.
Kontaan naa ci yow looy tàggatoo.
Waaw di bëggee bu baax Mass Ndiaye borom sareet fii maa ngi bëggee gaay bu baax borom sareet fii Baye Fall yi yow fii la ñu fekk fi la ñu toog ñu ne ñoom Sakho Dior ndeysaan grand Sakho Dior maa ngi koy bëggee grand bu baax jotal grand fi la ñu toog ñu ne ñoom guy yi fi la ñu toog di lekk mboroxe ak gaay ak Baye Fall yi amul rëy boo ñëwee suba ginnaaw suba heure barki Mouhamed heure moo yeewoo jóge entraînement fii laa ñëwaat toog bu subaa ginnaaw suba fii laa koy defee fi yëpp maa ngi sant waa école moo fam yëpp.
Aw Diop bu Balla Gaye 2 bu député.
Oh kooku sama lépp la kooku ne ko aw Diop Balla Gaye 2 dafa ne noonu rek aw Diop bu Guédiawaye la ba may ñëw rek message na ko ne ko maa ngi ñëw mu ne ma da nga war a ñëw dafa ma mere da nga war a ñëw da nga war a ñëw maa ngi lancé appel nag waa Guédiawaye ak doomu aadama yi supporter yi Pambaay yi yàgg wax Pambaay topp ma si WhatsApp bi Pambaay dafa war a ñëw da nga war a ñëw da nga war a ñëw léegi Pambaay ñëw na benn mooy problème bi Sénégal fii loo mën a bëre bay naaw di mën a bëre bay naaw te amoo supporter kenn du la tëgg pour ma wax ak ngeen dégg yéen supporter Pambaay amateur yi ñëpp yéen waa TikTok beeg Instagram beeg yéen ñëpp nag laax xam ngeen lu affaire bi laaj mooy génn sa mbër di bëre nga génn dem làmb ji yëngal mobiliser man bu fekkee si géew bu naak xam nañ ko ñoom mun nañ ko seer si géew bi xam naa ko waaw te incha Allah li ma wax maa leer adversaire yi ma soxla li ma la wax laa wax promoteur bu ma tëgg man club bu ma nekk nii rek dañuy jënd billet yu bari wax naa ko sama ménagère envoyé naa ko message lettre bi ma ne ko nii ku ma tëgg ñii dañuy jënd ay billet te dañuy ñëw incha Allah bu neexee la.
Kontaan naa ci yow.
Waaw maa ngi waaj bu baax waaw di sant waa Guèye ñëpp di gërëm ñëpp waa Espagne nag su ma jugee maa ngi sant waa Espagne ñëpp nag.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax.
Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.